Al maqaamatu assaaniyatu wal xisruun. Al maqaamatu assaaniyatu wal xisruun al furaatiya. Xaka nekk na alxaas maam xaalam wax ne awaytu soppoon naa, maanaam na awaytu jengoon naa bi baadil fataraati ci lenn ci féex, ci jamonoy féex ga, fii baadil fataraati ci lenn ci jamonoy féex ga, ilaa siqil furaati jëm ci lu ñu nànnali dexu furaat. Fa laxit dama dajeek bi haa ci moom kuttaaban ay bindkat ab raxa yu raw min banil furaati ci banil furaat, wa ahsaba te gën a neex axlaaxan ay jikko minal maa i ca ndox ma al furaati may aji neex. Aas nee na ci lenn ci sama jamono yu féex dama jengoon jëm ci dexu Kuufa. Yow mu ne daa seqil furaat mooy dexu Kuufa. Ma daje foofe nag ay bindkat yoo xam ne ñoo raw waa banu furaat, seeni jikko it moo dàq ndox mu neex moom mu ñuy wax maa u furaat. Fa atastu te ma sax bihim ci ñoom li taxasu bihim ngir seen sellu jikko, laa li saxabihim du jege ngir seen wurus. Wa kaasatuhum te ma bari leen teeg ñoom li adabihim ngir seen adab, laa li ma aadihim laa li ma aadibihim du jege nag seen ndabul teraanga. Ah, nee na bi ma leen gisee itam damaa taxoo ak ñoom ngir seen sellu jikko, waaye du jege ne ngir seen wurus ñu yor. Ma dugg ci seen biir ngir seen xam-xam adab, waaye du jege ngir seen ndabi teraanga. Fa jaalasu tema toog minhum ci ñoom adraba Qaqaa ibni Sawr, kem Qaqaa ibni Sawr, wa wasaltu tema àgg bihim ci ñoom ma babo, wa wasaltu tema jokk bihim ci ñoom ilal kawri jëm ca dolli ga baxdal xawri ca gannaaw mànki ga. Xataa innahum ba naka ñoom asrakooni bokkaale nañu ma fil martaxi ca farukaay ba wal marbaxi ak saxukaay ba, wa axallooni te ñu wàcce ma maxallal an mulati wàccukaayu kuuñ minal isbahi ci baaraam. Wa taxasuuni te ñu jàpp ma ibna unsihim may doomi seen wéttal indal wilaayati fa falga wal xasti ak folleek. Wa xaasina sirrihim te yaa ji ndàmm seen secret, ndàmm mooy denc jiddi ci dëgg wal xasti ak xam. Nee na damaa toogaale ñoom kem kilifa googu ñuy wax Qaqaa ibnu Sawr. Am na dañuy wax ne Qaqaa ibnu Sawr day kilifa gu baax ba waykat ba mu nga wele ne wa kuntu jalisa Qaqaa ibnu Sawr wala yasqa bi Qaqaahi jaliisu daxuuka sinnu innataxu bi xëyri wa inda charri mitraaxu xabuusu. Kooku daa waxoon ne man dey toogaale na ma Qaqaa ibnu Sawr, waaye Qaqaa day kenn du toogaale moom bi ci jële ak texee de, ndax bu ñu waxee lu baax mu daal di ree, bu ñu waxee aw ay mu daal di sëgg, daal di ñëkkal kanam. Kooku nag nee na damaa ànd ak ñoom ni kilifa gu muy Qaqaa, daal di jokk ci ñoom nag ci dolliku gannaaw nag ak wàññiku, maanaam damaa dugg ci ñoom dolli leen gannaaw lim ba ñu toll ba ñu tolloon. Ñu mujj ma boole seen bopp ci seeni lekkukaay ak ci seeni dëkkuwaay, wàcce may wàcciwaayu kuuñu baaraam ci baaraam. Kuuñ mooy lii ni ma am solo ci baaraam nag, nee na wàccuwaay bu mel noonu la ñu ma jox. Ñu jàpp ma itam ma doon seen wéttal ci bu ñuy fal ak bu ñu folle, may xam seeni secret ak seeni dëgg ak seeni caaxaan. Fattafaxate tombe an boo xam ne di ko woyof na leen fii ba'dil awqaati ci leen ci waxtu ya li istiqraa'i masaarihi surdaaxaati ngir nemmiku tool yi Baxdaad. Faxtaaru te ñu tànn minal jawaari ca gaal ya Al munsaati yi aji yëkkatiku, jaariyatan ak gaal, xaalikata siyaati buy aji kukk yu melo, taxsabuha woo danga ko jot, jaamidatan muy aji taxaw tem, wax yete moom tamurru dana wéy marra saxaabi ke wéyu niir wa, watan saabu te muy yolliku fil xabaabi ca yoll kal xubaabi mel ni ki jaar. Ah, nee na Yàlla daa dogal nag am boo xam ne dañ leen a woo ngir ñu visité di tooli Baxdaad. Ñu tànn nag ay gaal yoo xam ne seen melo yi daa ñuul kukk. Gaal gi itam buy daw ci ndox mi da ngay jàpp ne gaal gi daa taxaw doxut, te fekk ne gaal gi daa gaaw ba mel ne jaan noonu muy def, maanaam ni muy yolli ko bu gaal jaalee ci ndox mi noonu lay mel. Su ma taxaw ni topp ñu wooma ilal muraafaxati jëm ci àndandoo, fa la bayt dama wuyu bi lisaani muwaafaxati ci làmmiñu dëppoo. Nee na ñu wooma nag ngir ma ànd ak ñoom, ma ne ma daal di wuyu ci loolu. Fala ma da warak naa ba nga xamee ne pooju nan alal matiyati ca gaal ga addamaa gay aji ñuul, wata battanaa te ñu biiroo alwaliyata gaal ga almasiyata gay aji dox alal maa yi ca ndox ma, alfay naa fekk nañ bihaa ci moom sayxan ak góor ala yi koo xam nekk na ci kawam sax ko sirbaalin yére yi aji rab wa sibbun ak kaala baalin buy aji rab. Fa xaaxate sib aljamaatu mbooloo ma maasarahoo ak teewalam, waxan na fa te mu yedd man ka nga xam ne, waxan na fa te mu yedd moom mbooloo ma man ka nga xam ne axadara teewal na ko. Waxama te yittewoo moom mbooloo mi bi ibrasi ci ak génneem mina safinati ca gaal ga. Law laa maa budul koona la nga xam ne saaba dellu na ilayha jëm ca mbooloo ma mina safinati ci ak dal. Nee na bi ñëwee ba dugg ci biir gaal gi ba toog, dañoo fekk ci biir gaal gi genn góor goo xam ne daal mel na ne moom ak màggat la, ndax yére yi sol dafa rab, kaala gi mu yor it rab. Mbooloo mi nag ginnaaw ñoom dañoo civilisé ba àggal ngir def promenade, ah, biñ gisee ku mel nii ci biir gaal gi moom daal dinañ koy bañ. Ñu tàmbali nag di koy yedd, maanaam di yedd ku ko fi indi, waaw ku fi indi kii, ba xaw tuuti sax ñu génne ko. Xanaa Yàlla moo dogal ci ñoom ak dal rek ñu bàyyiwaat ko fi, waaye xaw tuuti ñu génne ko. Falamaa lamaa ba nga xamee ne genn ku nag mi naa ci ñun istisqaala zillihi, sàkkoo diislu takk ndeeram ba, takk ndeer lay tekki waaye mooy jëmmam ji rek, sàkkoo diislu jëmmam ja, wastib raada tallihi ak sàkkoo kerlu mësëyam ma, sàkkoo serlu mësëyam ma, taxarada gaar na lil munaafasati jëm ci waxante, fa summi mat te noppiloof ko, waxam dala te mu wax alhamdulillah baada an xatisa gannaaw ba mu tislee, fama summita te ndokkeelufu ko, te ndokkeeleefu ko. Fa axrada te mu noppi noppi torox, yansuru di séentu fii maa ci la nga xam ne aalat mujj na aaluba mbiram ilay jëm ci moom. Nga xam ne yansuru di xaar moom séentu benn la, yansuru di xaar fii maa ci la nga xam ne aalat del mujj na aaluba mbiram ilay jëm ci moom. Wa yantasiru te muy négganiku nusratal mabxi yi ndimbalul kañu bew alayhi ci kaw. A nee na bi nga xamee ne gis na ne moom sëgunu ci biir gaal gi, daa daal di tàmbali bëgg a wax ak ñun, kenn tontuwu ko, mu daal di tisli, kenn waxu ko alhamdulilah, mu noppi nag noppi ko torox, toog nag di xool mbiram fu mu mujj ak di xaar nag ndimbalul Yàlla li nga xam ne moom la dig koo xam ne dañoo dal ci kawam ci kaw doole. Wajul naa te ñu wëndeelu nax nun fii su joonin ci ay yoon min jiddin ci dëgg wa mujoonin ak ay caaxaan, ilaa ani tarada jëm ci bagaar dikrul kitaabatayni tudd ñaari mbind ya wa fadlihima ak seen ngëneel ñoom ñaar, wa tibdiya ni afdalihima ak leeral kan moo gën ci ñoom ñaar. Aneen ñun dañoo daal tàmm nag xuus ci suñu waxtaan ci yoo xam ne yu waxi dëgg la ak waxi caaxaan. Ñu dem ba tudd nag al insa ak al xisaab. Dama ne surtout kitaaba tey ni mu dem ba tudd nag al insa, maanaam bindkatu insa ak bindkatu xisaab, maanaam yaar yooyu ban moo ci gën ak ban moo ci ëpp ngëneel, ban moo ci gën ak ban moo ci ëpp ngëneel. Faxal te wax xaayil aji wax inna katabatan insa, naka bindkatu insa an balu kitaab yi ñooy gën jaa xel luy bindkat yi.
Wamaala te jeng maa ilun aji jeng ilaa taxdidil unsaabi jëm ci gënal calcul. Waxtadda te tar nag alxijaaju dàggasante ba wam tadda te tàlli àllajaaju xuloo ba. Ata isaalam yëpp xa ba nga xamee ne desut lil jiraali ñeel dàggasante ba matrahun ab boy ab sànnukaay wala li miraay bi teegi ne mu ñeel werante masrahun ab boyukaay. Xaala wax na asayxu góor ga ne laxada ak tartum bari ngeen de yaa xaw ma yéen sama nit àllaxata coow la. Wa asatum te jeq ngeen asawaaba njub ga wal xalata ak njuumte la. Waaye na jaliyatal xukmi naka péngu àtte ba nag indi nekk na fi man. Farta doon na ngeen gërëm bi naq di ci sama gëstu. Wala tastaftoo te bu leen sàkkoo laajati ahadan kenn bax di sama gannaaw. A nee na biñ demee ba tudd nag ñaari mbind yi muy bind insa ak isaab, ah ñii ne lii wa gën, lii wa gën, ndax di tàmbali ñii ne bindkat insa ñoo ëpp xel, ñee naa déedéet bindkat xisaab ñii def calcul ñooñu ñoo gën. Coow li daal di tar te yàgg, ñu wax ba nga xam ne kenn ku ne daal la nga xamoon wax nga ko, deseetoo dara looy wax. Góor gi ne ah coow li da bari na, am na ñu wax lu jub, am ñu wax lu jubadi, waaye leeru àtte bi dëgg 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 de mi ngi fi man. Leeru àtte bi dëgg dëgg mi ngi fi man. Na ngeen gërëm bu baax nag sama gëstu, te itam nag gannaaw bu ma ci noppee bu leen laajaat kaneen. Ila moo xam ne anna sinaaxatal insaa naka méccam insaa arfaxu moo gën a yëkkati ko, wa sinaaxatal insaa bi méccam insaa nag moom anfaxu moo gën a jafe. Amul leen méccam insaa muy sos way, kooku moom moo gën a yëkkati ko daraja, waaye méccam isaab muy calcul ah kooku moo ëpp njariñ nag, ndax calcul moom ay xaalis ak yu ni mel ngay tudd. Waxalamul mukaatabati xalima bindkat yi xaatibun aji xutba la, waxalamul muhaasabati xalima aji def calcul xaatibun aji taxam rek la. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy def insa ñoom li ñu def dañu koy xam, day mel ni kuy xutba. Ñi nga xam ne dañ def calcul nag ñoom dañoo mel ne ñuy taxan rek. Waa saatiiral balaaxati te téere yi balaaxa yi tun saxu def na leen copier li tudrasa ngir bu def leen jàng. Wa dasaatiiral usbaanaati te kaye calcul yi tun saxu def na leen folli wa tudrasu te def leen ràppal. Ah mu ne téere yi ñiy def insa moom dañu koy copier ak di ko jàng, ñi def calcul nag moom seen kaye lu ñu noppi rek bàyyi na. Wal mun siw aji sos ja juhaynatul axbaar te moo juhaynatul axbaar mooy juhaynatul axbaar. Wa xaqiqatul asraar yi tey wëli ci secret. Wa najiyul usamaa yi tey déyaalekatu way màgg yi. Wa kabirun nudamaa yi tey naanaalekatu way rëy ya, waaye mooy way màgg yi ba tey. Waxala boo te xalimaam lisaanu dawlati mooy làmmiñu nguuru. Wa faarisul jawlati tey gawaru ndimb ma. Wa luqmaanul xikmati tey luqmaani njariñ. Mu ne ñiy def insa ñoom ñooy juhaynatul axbaar, maanaam ñooy xam mbir yi dëgg. Ñoom ñooy ci misaal rek, ñoom ñooy journaliste yi bu doon léegi, nga xam ne ñoom ñooy xam xibaar yu wóor yi, nga xam ne ñoom lañ la wax rek noonu la, mooy juhaynatul axbaar. Ñooy xam itam secret yi, ñoom la kilifa yi itam di waxal, ñoom la ñuy toogal. Seen xalima yi mooy làmmiñu nguur gi, maanaam lu nguur gi bëgg a wax rek ci ñoom la koy jaare ñu wax ko ni nga mi ne journaliste fi mu ne. Te itam nag ñooy yor xam-xami xikma yi, maanaam yi ay yaam njariñ. Wa tarjumaanul ximmati te ñooy làpptoy yitte. Booba te moom albasiiru mooy aji bégle ja, wa nasiiru tey aji xuppe ja, wa safiihu tey aji tinoo ja, wa safiiru tey aji defare ja. Bii ci moom tous taxlasu ne dee fi sàkkoo jagoo asteyaas yi ñénd ya. Wootum la ko te dee fi moome annawaas yi jubbi bopp ya. Wa yuqtaadu te dee fi wormate alxaas yi aji moy ja. Wa yustat naa te dee fi sàkkoo jegeñale alxaas yi aji sori ja. Wa saaxibuhu te boroom bariwul aji set la mina tabixaati ca tooñaange. Aaminun aji wuulu la kayra suxaati pexem way rambaaje. Muxarrasun ku ñu tàgg la it baynal jamaaxaati diggante mbooloo ya. Xayru muarradin du ku ñu gaaral nasmil jamaaxaati Ngir dajale kaye ya, kaye yi jëf ya, li nas min jamaaxati, ngir dajale kaye yi jëf ya. Moom daal tàgg na lool insaam, ndax nee na ñiy def insaam moom ñooy làppto yitte, maanaam ku am yitte ci ñoom ngay jaar ñu jàllale la sa yitte jooju. Ñoom dañuy bégle di xuppe, danañu tinoo di defaree ab diggante. Te it ci insa la ñuy jaar ba ñaari ñaari ku nangu wutoon mën a nangu. Ci ñoom ñi def insa itam ñooy fekk lu sori ñu jegeñal ko. Tey ñaari ñaar ñu ko defee dañuy seet wecc ci moom ci xeeti tooñaange yi, dañuy mucc itam ci pexam rambaaj yi. Tey dañ leen di tagg ci diggante mbooloo yi. Dooñu itam ñoo xam ne dañ leen di gaaral ngir di dajale kaye jëflante yi. Kon loolu moom mooy ci insa. Falaman taxaa ba mu àggee, waaw, moom. Falaman taxaa ba mu daytalee fil fasli ca teqale ga, ila haadal fasli jëm ci bile teqale, laxasa genniku na min lamaatil xawmi ci genniku nit ña. Naanoo naka moom isdaraxa bay na, dañ koy wax bay na, waaye bu neex nga ne jina. Isdaraxa bay na xobban ak cofeel, wa buxdan akum bañeel, wa arda te mu gërëmloo baadan ñenn, wa afaza te mu merloo baxdan ñenn. Bi mu teqalee nii nag baagal, daa daal di gis na nag am na ñu sopp, maanaam ñu am sedd xol ci wax ji, am na ñu mer ci wax ji. Ndax nag fekk ñaari mbooloo ñuy xëccoo, kenn ku ne ne nangam moo gën, mu daal di ñëw gën a leen ñii, faaw rek nag am ñu bëgg muy ñu féeteel, waaye am ñu mer nag. Faxa xabate mu mujjale nag kalaamahoo waxam ja, bi an xaala ci ba mu wax ne ilaa anna sinaaxatal xisaabi, ndara naka méccam kalkinde moom mawduxatun lu ñu teg la ala taxqiiqi ci ak dëggal, wa sinaaxatal insaa yi méccam insaa mabniyatun lu ñu tabax la rek ala talfiixi ci ak tàppe. Wa xalamil aasibi xalima aji def kalkin daabitun aji takk lay doon. Wa xalamul munsi xalima aji sos way xaabitun aji dajjant rek la. Mu ne daal li am mooy ñi dëkk méccam kalkin moom da koy teg ci dëgg, waaye kuy def insa moom day tàppe rek lu nekk ci xelam rek mu dajale indi. Ñi nga xam ne dañuy def kalkin ñoom dañuy wattu bu baax la ñuy def xam ko, waaye nee na kuy def insa moom daanaka moom wute wute koy dox te xamut fu mu jëm, nga xam ne day wëreelu rek lu nekk ci xelam rek mu bind. Wa bayna itaawati tawsifil muamalaati nekk na ci diggante galagi warteefi jëflante, wa tilaawati tawaamiiri sijillaati ak jàng téere yi bawun ak sore, laa yudrikuhu goog du ko mën a jot xiyaasun xiyaas, wala ya'tawiruhu te du ko mën a aw iltibaasun lënt. Mu ne diggante galag yi génn ci jëflante yi ni jëflante ak jàngum téere, seen diggante ñoom ñaar dafa sore, xiyaas dong mënta tax nit ki xam. Tey sam nag sore gi mu sore sax, kooku it moom sore na sore koo xam ne sax mënta lënt itam nag. Is ngir al itaawatu galak tamlawu day feesal al akyaasa koppar foor ya. Woote laawatu jàng nag moom farrixu day féexal rek ara sa bopp. Mu ne galak mooy lempo bu doon léegi yi ñuy joxe, loolu day feesal koppar foor, day tax nit cee yor dara. Jàng nag moom bopp bu féex rek, bopp bu ubbi rek nga ciy jële. Waxaraajul awaari ji galagi tool ya yux nii day jariñ an naasira aji xool ja. Wa istixraajul madaari ji génne këyit ya te mooy téere ya yoo xam ni day sonal rek an naasira aji xool ja.
Mu ne galag yi nga xam ne moom lañuy joxe muy bàyyi ko ci tool yi, loolu moom day jariñ ñi koy gis sax dañ ciy jariñ, waaye nag génn téere yi di jàng ka liir moom day sonal ci jàng rek. Su may naan asabata topp naka way def ni këlkin afasatul amwaali ñooy way wattu alale, wa xamalatul asqaali tey way yanu diis diis ya, wa naqalatu te ñooy way tuxal ya, al asbaatu ñadi way maandu, wa zabaratu tey way bindi ya, asixaati ñadi ñu dëgërloo seeni wax, asixaatu ñadi way ñadi ñu dëgërloo, maanaam ñadi way maandu ba tey soriwut ak bee, wa safara tey way bind ya, asixaatu ñadi ñu dëgërloo, wa alaamul insaafi tey alami maanu wal intisaafi akok maanuloo, wa suhuudu tey seere ya, almaqaanihu ñadi ñu doyloo fil ixtilaaf te wute. Mu ne ñiy def kalkin daal moom ñoom ñooy sàmm alal yi, ñooy yanu itam mbir yu diis yi, ñooy ñi nga xam ne ñooy tuxal te di ñu maandu, ndax ñooy tuxal ne kii amel ni kii, kii amel ni kii, ñooy ñiy bind tey ñu dëgërloo seeni wax, ñoom ñooy ñi maandu tey ñooy joxe maandu nag, ñooy tax kane na maandu, ñooy seere yi ñu doy looy ci bu ñaar wuutee, mu ne kii nii lee nga ma war a jox, nga ne ko lee nga ma war a jox, da ngeen dem ci ki man kalkin, su kalkinee gis ne lee nangam nangam la, su ko defee ngeen daal di ànd ca loola. Wa minhum am na ci ñoom al mustawfi aji matale àll si koo xam ne moom yadu sultaani mooy loxol buur, waxut bu diiwaan yi te kilifa diiwaan bi, wa xistaasul axmaali tey balaasi jëf yi, wal muhayminu tey kañu wóolu xalal xommaali ca jaraaf, wa ilayhi te jëm na ci moom alma aabu dellu ga fi zilmi ca maarlonte ga mooy jubóo ga, wala xar ji ak xat ga, dañ koy wax xat waaye mooy ak rey, wala xar ji ak xat ga. Amu ne ñi def calcul moom am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy nekk sax loxol sultaan yi, te it ñooy balaas yi jëflante, ñoom itam ñooy doon seere, ñoom la jaraaf yi di jël ñu nekk seen seere ci li ci ëpp, nga xam ne bu jàmm amee ci ñoom la ñuy dellu, su ay amee itam ci ñoom la ñuy dellu. Waxale te nekk na ci moom almadaaru sukkandiku ga fi daxal ca dugg ga wala xarija ak génn ga, wa bihi te nekk na ci moom manaatu durri takkukaayu lor wa nafi ak njariñ, ne manaatu durri ajukaayu lor wa nafi ak njariñ, wa fi yëddi nekk na ci loxoom ribaatu ihdaa yi takku joxe ga wala man ni ak xaña. Anee daal ñuy def calcul moom ñu ci ëpp ci ñoom la ñu sukkandiku ci bu ñu génne ak bu ñu dugal, ñoom ci seen loxo la yor la lor nekk, ci seen loxo la njariñ nekk, ñooy joxe ñooy xañe. Wala laa xalamul xusaabi bu ñu koon a xalima ñiy def calcul laaw nag kon alkude samaratu iktisaabi meññatum fàggu, wala tasalate kon jokk a taxaabu naxante ilaa yawmil isaabi ba ci bis pénc. Mu ne ci ñiy def calcul ne bu ñu amutoon kon meññatum jëflante dana yàqu, ndax kon nit bu jëflante ak moroomam boo muy wut ko xam la ko war a jox, te kon it naxante day continuer ba ëllëg yomal xiyaam. Wala kaana te kon nekk sax nisaamul muamalaati nosi jëflante yi ma loolam di lu ñu fecc, wa jurxu zulaamaati jam-jami tooñaange yi mat loolam di lu ñu neenal, wa jiitu tanaasufi loosu maanu max loolam di lu ñu ŋëx, wa sayfu tazalumi te jeesi tooñaange nekk max loolam di lu ñu bocc. Mu ne kalkin baax na de, bu dul ko nag ñii kalkin kon nosub jëflante moom day fecc ko, maanaam du jaar aw yoon, ku ñu tooñ it da ngay ñàkk sa àq rek, maanu dafay jóge, su ko defee tooñante mel ne jaasi rek duñ bocc muy dal ci kaw ku ne. Xalaa am na yaraaxal insa ci kaw ne naka xalimal aji def insa mutaxawilun aji felamtu rek la moom, wa yaraaxal xisaabi xalimal aji def kalkin moom mutaawilun aji taawil, wal muhaasibu aji def kalkin daal munaaqisun aji gëstu lay doon, wal mun si aji sos nag moom abo baraxis mooy abo baraxis rek. Waaw, man daal kii def insa moom day felamtu rek, lu mu xam lu nekk ci xel mi rek mu wax, mel na kooku nitoo di ko. Kay def calcul nag moom day taawil seet bu baax a baax, gëstu itam bu wóor doog a bind. Waaye nee na kii def insa moom day mel ne abo baraxis mooy day picc moo xam ne mu bari ay melo la, day mel nii tey bu ëllëgee mu mel nii. Mu ne kii def insa noonu la mel, day waxe nii bu ëllëgee mu waxe ne du yem benn place. Wala ki yi maa ñeel na ku mu ci ñoom ñaar nag xomatun dangar yi na yar xaa waxtu wa dana yéeg ilaa an yul xaa ba dee fi ko wàcc Wayu xaatu dee fi ko mocc. Wa ihnaatun ako sonal fii maa ci la nga xam ne yun saw def na ko sos. Ata yox saa ba dee fi ko dikkal, wayu saa te dee fi ko ger, mooy dee fi ko neexal. Illa lazina ndara ñi nga xam gaa ñi nga xam ne amoon gëm nañ waa am la te ñu jëf as saalihaati jëf yu baax. Waxalilun te aji néew la maahum ñoom. Mu ne benn bu ci ne nag am na dansé moom, ñi insa ak kalkin moom bu ci ne nag am na dansé, bu ci ne it am na coono. Ku ne ci itam nag dees na la ger ngir bëgg nga waxe na ci anam sàngam. Waaw, muy def kii def insa, kii def insa, bu ci ne daal dina la ger. Lu dul nag ñi nga xam ne ñoom dañoo, ndax bu dee kii def insa nit mën na koo ger ngir bëgg ci moom, bëgg mu wax ci moom lu neex. Bu dee kii def calcul nit ki mën na koo ger ngir bëgg mu ànd ak moom ca wet ga muy yëngu. Man nag ba mu des ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, te nag ñoom ñooñu nag ñu néew a néew lañ. Xalaat sama am ne fa la maa am taxa ba nga xam ne bànneexal na alasmaaxa nopp ya bi maa ci la nga xam ne raaxa yéemu na waraaxa te mu tiite ci ab taal. Istan sab naa sàkkoo nañu koo laaj askanam fa saaba te mu sikk sàkk waabaa te mu bañ al intisaaba askanam. Wala wajada doon te fekkoon na mun saaban ab yollikukaay lan saaba kon mu yolli ko. Faxasal te maam mi labsihi ca lëntëm ma ala xummatin ci tiis ata dakkatu ba ma xalaat ba da muddatin gannaaw ab diir fa xultu te ma wax leen. Ah nee na bi mu yegg see fii nag nga xam ne nit ñi dégg nañ bu baax wax ji yéemuwaay bi ak rafet bi, dañu ko waaye yow mii foo bokk, mu mel ne ku sikk sàkka bañ a wax askanam. Nga xam ne loolu mel ne da koo naqari ba nga xam ne bu gisoon fu mën a jaar jàll sax day jaar jàll. Ah nag noonu yi mu def nag lànk wax loolu la moom ci laa daal di am lënt, amee ci itam muuru xol maanaam tiis. Ma xalaat as diir foxul ma ne ko wala si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne de saxaara moo tàggat alfalaga fëlëg bi at dawwaara ba di ab wël ab wëndeel wa kon wal fulka te mu tàggat gaal ga as sayyaara gay ab doxaa kon indi naka man de moom la ajidu maa ngi yëg riixa abi saydin xetu Abu Sayd way kunt ak doonte nekkoon naa aadu hoo di ko gëj gis saaruwaa in muy borom neex ko gis waaye din ak kàttan. Ak ni ko man de maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo tàggat fëlëg bi tàggat gaal yi, tàggat géej gi ba gaal yi di ci dox, xetu Abu Sayd dama maa ngi ko yëg ak doonte nag ba ma gëj gis Abu Sayd boo borom kàttan la ku neexu gis la. Fa tabasama te mu muuñ daaxikan di aji ree min xaw di ngir sama wax. Waxaal te mu wax ne ana man huwa may moom alas ci xaali fa xaali ànd ak soppi bu sama mbir waxale ak sama kàttan. Nee na mu muuñ ree ne ma man la ànd ak nag sama soppiku yaram ak sama jeex kàttan. Fooxul dama wax li asaan bi ñeen samay àndaale ne hada kii allisi mooy ka nga xam ne laa yufra déeful dog fari yuhoo lu ñu dogal wala yu baaraate déeful rawanteeg ab xari yuhoo ab xar xab xari yoo. Nee na ma ko si laa ne ah sama gaay yi jàmbaar la ngi nii nag joo xam ne moom kenn du mel ne moom ci wax ju kiimtaan, waaye kenn melut ne moom itam cim xel. Ab xar yu boobu mu wax nag daa doon béréb boo xam ne jinne yi dañ ko daan dëkke. Su ko defee nag dañ koy def dàkkantal ci koo xam ne dafa am xel, moom moo tax mu jëfandikoo ko. Faxata boo te ñu labat minu ci moom alwuda cofeel ga wa basalo te ñu jox loo ñeel ko alwuda may ga. Faraxe ba te mu sib anil alfati wëlis tàppoo ga wala ne xam ne wëlis xaritoo ga wala ñu yar xat te xéemewut fi ton fati ca may ga. Bi leen Abu Sayd xam bi leen aari xamale ne kii Abu Sayd la, ah dañoo tàmbali di sàkku ci moom ak cofeel di ko may, waaye mu mel ne moom it daa bëggul liñ koy jox, nunguut a xaritoo ñoom, nunguut a jël am may gi. Waxaatam wax ne ama baxda an saxaqtum ndaal gannaaw ba ngeen xottee xaqi sama xaq li aji sàqi ngir ràpp sama yére, wa kasaftum te ngeen wuññi baali sama ràpp li ixlaali sirbaali ngir ràpp samay sagar. Fama araakum duma leen gis illaa bil ayn dara ca bët ba asaxinati bay aji tàng, wala lakum déet mu leen ñeel min nii ci man illaa suxbatu safinati ndare àndante gaal. Ane bi ñu ko bëggee may mel ne lu bëgg daal di jëndanteeg moom cofeel, te gis nga ni njëlbéen woon ak moom ci biir gaal gi, mu ne leen Te sama ngaa jàng ko xasub da ngeen wuññi baali sama mbir, baali boobu jàngee sama mbir, li ixlaal sirbaal yi ngir ràpp sama yére. Ah, biñ ko bëggee may mu leen: ah, yéen xanaa gannaaw ba ngeen xottee sama àq ba nopp ngir sama yére yu ràpp, gëstu sama mbir ba xam ko, xanaa kon booba ngeen doog a bëgg a mayee ko bëgg a jokk xarit. Yéen kat séquma ak yéen lu dul xool leen bët bu tàng, bët bu bon, loolu rek laa séq ak yéen kat. Te it am ak yéen lenn lu dul gaal gi, fuñ gaal gi teere rek kenn ku ne dem yoon. Isma déglul oxay yow sama mbokk, wasiyatan ab dénkaan mi naasin bàyyi ko ci aji laabir, maa saaba kok raxut ma dan si sellu laabire ga min ci moom bi xissihi ci ak woram. Laa tax jalan bul gaaweeti bi xadiyatin ci ab atte mabu tuutatin bu di buñ dogu bi mati man ci tagg ko nga xam ne lam tabluxu nattuwoo ko aw xadsihi wala ak kureem. Waxif na ngay taxawal alxadiyata atte ba fii ci moom ata tajtali ba danga niir wasfayhi ñaari meloom fii xaalay ridaahu ci ñaari mbiri gërëmam wa batsihi akuk meram. Wa bay na waya biinu tey bér xullabu barxihi warog melxateem nga min si dëx yi ci ak dëggalam li saa imiina ñeel way séentu ya wa wabluhu ak waameem min tasfihi ci mësëyam. Waxu naa ko foofee intara njeem da nga gis maa loo xam ne yesiinu dana ñaaw fa waarihi na nga ko suturaal karaman ngir teral, waaye intara njeem da nga gis maa loo xam ne yesiinu dana rafet fa absihi na nga ko siiwal. Na ko diglul yow sama mbokk ab dénkaan boo xam ne ma nga bàyyi ko ci aji laabire yoo xam ne dalay laabire, koo xam ne itam nag raxut sellug laabire ga ci dara luy nuru ak war. Dama lay wax nag mooy bul gaaweeti ab atte boo xam ne da nga cay dogu ci tagg nit wala xas ko, lu dul ne nag dangaa natt kooka ba àggal. Na ngay taxawal atte, maanaam boo gisee nit na nga cay taxawlu, bul atte ci moom dara li fekk ngay xam bu gërëmee nu mu mel ak bu meree nu mu mel, ak li fekk ngay xam itam nag ak dëggalam ak ñàkk dëggalam, waaye nga xam itam bari mayam ak niiw mayam. Te mu ne wablu foo min tasihi, nga xam ni bari mayam mel ci niiw mayam. Soo ko nattoo ba xam ko nag, boo gisee lu ñaaw ci moom nga suturaal ko ngir teral ko, soo gisee lu rafet ci moom nga siiwal ko. Wa man istaaxa ko yayoo al itiqaa ay yëkkati ga fa yar faraqihi na nga ko yëkkati. Wa man taxatta ku sippiku fa xuttaxoo na nga ko sippi fi hasihi ci ab duusam. Ne ko boo nattoo ba gis ne kii daa yayoo ñu yëkkati ko, ñu yëkkati ko. Boo gisee ne yeyoo ñu yëkkati ko, kon it nga suturaal ko ca wanagam te bañ koo siiwal ca biti. Alxasu mooy li ñuy wax kanif, muy wanag rek. Wala na nga xam bi anna tibra ci naka wurus fii xirqi sara mbir mu muy nekk ca cosaanal bàq ba, xaafin aji nëbbu la illaa an yustasaara jëm ci ba dee fi ko jeq bi nafsi ci ak suleen. Na ko wurus kat bu nekkee ci biir suuf day làqu li feek ñu di ko sulli. Nit noonu la, lépp ci nit la nekk ca ñoom da nga leen di nattu doo koo mën a xam. Wa fadilatu dinaar yi ngëneel a dinaar yasxaru dana feeñ sirruha secret ba min xakkihi ci ak wokkam, laa min malaaxati nafsihi du ceege ne melxati boyaade. Ne ko dinaar it ngëneel li ci Yàlla def ma ngi amee ci ñu xoos ko. Boo ko xoosee ci ngay xamee ndax dinaar dëgg la wala du dinaar, waaye melxati gi muy def ci kaw noonu rek mënoo caa xamee moom secret dinaar. Boo menal xabaawati bokk na ci riir nag antu xasima ngay màggal jaahilan aji réer li si xaali malbasihi ngir melxati colam waraw na xi raqsihi ak rafetuk lataay. A nee na ko bokk na nag ci ak réer mooy fekk ba xam nga ne warastati xur waraw na xi raqsihi ak rafetuk waajtaay, mën ngaa jàng sax waajtaayam foofu. A nee na bokk na ci ak réer mooy fekk ku réer nga di ko màggal ngir lan réer yu rafet Ak toilette yu rafet. Awaan ku ne wala ngay doyadal muhassaban ku ñu sellal fi nafsihi ci boppam li duruusi bissatihi ngir ràpp koddaayam wa rastati fursihi ak ràpp ay laytaayam. Alhamdulilah wahdahu wasalaam. Ne ko bokk na itam ci ak réer mooy fekk koo xam ne ku Yàlla sellal la, te nag nga di ko doyadal ngir ay koddaayam yu ràpp ak ay laytaayam yu ràpp. Wala kam ak yi timray ni baraana boroom ñaari sagar hiiba wegeef na ko li fat li ngir ngëneelam. Wa mu faw waxil burday ni baraana ku ñu ngimiñal ñaari mbubb hiiba ayibaleef na ko li fon si hii ngir ñaawteef. Ne ko baraana koo xam ne ñaari sagaram rek la yor, fu ko neex jëm, te moo ne day akees koo wekk ngir ngëneel lu ko Yàlla defal, maanaam ko am cër rek fa borom. Baraa koo xam ne nag ay mbubbam danoo ñaw ca kaw ba ca suuf te amul dara fa boromam ngir ayibam ju bari. Booy sal fataa njëm cam sa lam yas la dikkewut xaaran xaaran gàcce. Waaye di sal fataa njëm cam sa lam yas la dikkewut xaaran gàcce, lam takun kon du nekk asmaalu ay sagaram ilaa maraqiya arsihi ndara di yéegukaayu arsi. Nee na nit ki de bu fekkente ne deful lenn luy waral gàcce, ah te nga gis ko mu yori sagar, nee na ko kon, nee na kon de xamal ne sagaram yooyee du lenn lu dul ay escalier yu muy jaar ngir jëm ci kaw. Maa in yadurru du lor alxadd ba jaasi ja kaw na xiraabihi nekku mbarom ma xalaxan di aj rab, walal baas yi du ceegi nag ngoob ma xaqaaratu, walal baas yi du ceegi nag muy lor ngoob ma xaqaaratu ussihi xeebu tàggam. Nee na jaasi mbar ma ñàkk a rafet waññu dara te ñëw kal jaasi la, waaye ngoob tàgg moom dëkkee ñàkk solo teewul ngoob amee daraja ya ko Yàlla jox. Loolu mooy nit ay yére yu ñàkk rafet jotewuta dara ngëneel la ko Yàlla defal. Su ma maa xattama topp xëerul dara nag ani saw xafa ba mu sàkkoo taxawloo almalaaxa dawalkatu gaal wa saxida te mu joggi mina safina te bàyyi koo ca gaal. Foofu nag saxida joggi lay tekk waaye génn rek la amee maanaam. Wa saxida te mu jég génn bu neexee wala nga ne te mu dem. Wa saxida te mu génn mina safina te bàyyi koo ca gaal wa saaxa te mu dem. Fana dima te réccu nag kullun képp mi naa ci ñun alaamaa ci la nga xam ne farata sàgga ëppal na ko fi saati ci jëmmam. Waax daa te mu du mooyul jaf na ma mbarum bëtam ala xasaati yi ànd ak fattoon. Nee na bi mu yegsee fii nag dana dawalkatu gaal bi taxawal, mu taxaw mu daal di génn dem. Nee na ñun ñëpp nag kenn ku ne réccu rek ci daal ëppal gi ñu ëppal daal ba def ba dox ba def lii ñu def suñu diggante ak moom. Kenn ku ne itam daal di du mooy rek ànd ak sa ayib. Woo taxaat naa te ñu kóllërante ala an laa na taxira ci ñu bañ a xeebati sax seen jëmm leera saasati burdihi ngir ràppuk mbubbam ma, waan laa nas dariya ak ñu bañ a xeebati say an jeesi mar bu waan mbir juñ denc fii ximdihi ci mbarom. Ane boobu daal di kóllërante rek ci ne dootul xeeb jenn jëmm moom ngir yére bi ràpp, waaye tam dootuñu xeeb jees it li feek jees yaa ngi biir mbar ma génnewuñ ko ba natt.